Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Ginnaaw bañ leen nuyoo di ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu suñu màggal ci barki Xaadimul Moustapha, borom màggal gu rëy gi. Tey nag ñu ñëwaat fii ci ki nga xam ne mooy borom xam-xam bi di Cheikh Ibrahima. Ginnaaw ba mu waxee fii ci MPROD ca cabinet ga, coow la bëri na lool, ñii naan moom laam du moom. Loolu yëpp nag fu mu ne nii mu nga kur ci Sénégal. Waaye ñu wax rek Cheikh Ibrahima jël vol bi dem fii ci dendu Afrique, dem maye li nga xam ne mooy xam-xamam bu yàññ bi suñu borom jox ko. Waaye ci seetu ndox bi nga xam ne moo indi coow ci réew mi, am na lu mu fi jotoon a wax te gis nañ ne réew mi ñi nga xam ne suñu borom da leen may tur ñu siiw ñu ngi génn àdduna, donte nag dee ala kuli àll day am, waaye tamit nañuy ñaan mu yéex. Cheikh Ibrahima dama tey Alaaji Paco, bul ma laaj ci politique, bul ma laaj ci showbiz, nañu waxtaanee ci xam-xam ndax réew mee ko soxla te boroomu xam-xam ak ko mënul bokkul. Te man suñu borom daf ma jox xam-xam, ma jàng ko Saalum, waaye tamit dem uuti xam-xam baaxee ko doomi aadama yi. Cheikh Ibrahima, maa ngi lay ziar.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk MPROD, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu gan gu màgg gi tedd gi nga xam ne dafa ñëw tey seet suñu par occasion. Yàlla xam na ne waxuñ ko ne ko MPROD dañ fiy ñëw. Cabinet bi nag coow li bëri na trop, mais xam nga Cheikh Baye moom du détail, mooy li may wax toujours rek, man du ma showbiz, du ma rapport, du ma kuy flash. Ñoom dañoo wax ne cabinet bi dañ ko loué. Bientôt yàggatul dara, ñu ngi jëm si mawlud. Buñ paree mawlud, inauguration bi xañ na nit du dem kër jàmbur di ko inauguré. Loolu rek laa am lu may tontu, loolu rek laa am lu may tontu si loolu, loolu rek laa am lu ma si wax. Nit du dem kër jàmbur di ko inauguré. Loolu man maa ko moom, man maa ko tabax. Mboolem sëriñ bu si discuter, buñ ko inauguré na dem xool turi kër gi kan moo si nekk. Jeex na.
De loolu de leer na, jëratul ñu siy wax, nañu bàyyi ba bés ba rek. Waaye laataa ñuy tàmbale nag suñu waxtaan ci wàllu xam-xam, dafa am gan gu màgg gu ñëw ci kër gi ku Sénégal ràññee, muy Pawlish Mbaye. Moom du dem su ko xamul dara, man xam naa ci dara. Pawlish, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay dolli ziar. Sama dëkkandoo la depuis 2015, ñoo dëkkoon Yoff, man ak moom. 2015 nag xamante ba tey Yàlla def ma ñëw Tivaouane Peulh sama kër maam, ñu takkaloo même kër, ma xam ne du hasard. Ñoom du ma leen jay, du ma leen faral, ku ci nekkul yoon dama naan lii ngay def du yoon, waaye moom day nekk ci lu yoon, nekk ci lu baax, di def lu baax. Li wax dafa rëy, doo fekk kër jàmbur di ko immigré këram, nit ki sa kër rek mën a immigré te en plus boo luyee kër jàmbur sax amoo droit di ci def yenn nii. Moom këram la ubbi cabine bu rëy rëy, c'est cabine bi def ko pour alal, da ko def pour dimbali jaam ñi. Moom ñaankat la te sëriñ la te borom xam-xam la. Ku jàngee ci ëtt ndangaan, jógee ndangaan dem ci dëkk naar yi wuti fa xam-xam, lépp mu nekk ci yow, ñu sol la ko. Ay maam sëriñ lañ, ay rakki maam sëriñ lañ, ay baayam sëriñ lañ, kon moom moo war a nekk sëriñ. Sulaar sulaar rek lay doon ci àddina. Li tax mu nekk ñaankat, ñaankat bu xamul volet la, moo c'est la première fois mu nekk ñaankat bu xamul volet. Ñaankat ci réew mi xam nañ volet, ku ci koo ci génne volet mu ne lii volet la. Moom rek laa gis ko xamul volet te du xam volet, xam la la xam ay pon, te pon lu yàgg la ak camélia ak denin, loolu lu yàgg la, seen normal xam ko. Mais fi jamono toll, koo ci génne volet ak suun sëriñ boo ko ci génne mu ne lii may volet. Kon ñoom duñu ay sëriñ, ay naxaatekat lañ. Te mbubbowul benn sëriñ, boppam lay mbubboo. Taaliba Seex al Islam la, sëriñ taaliba Seex al Islam la, bàyyi na ko ñor ci àddinaam. Te ba muy ñaantu tey 2015, man ak moom ba tey ne ma Pawlish, su ma la bëggee fay dama lay fay, su ma la bëggee taal dama lay taal. Te booba tey mi ngi may taal, moo tax ragaluma kenn, tiituma kenn, sama xarit la normal. Te ñaankat la, du ñaankat buy doxaan jabaru jàmbur, du ñaankat buy non, ñaankat yu bari ay jabaru jàmbur lañu bëgg ñaan. Xoolal bu lay jox rendez-vous, xoolal ñoom bu lay jox rendez-vous, xoolal pour nga xam ne sëriñ dafa am sëriñ su caga, ñaan ay njibarkat yu caga. Bu lay jox rendez-vous, góor da lay jox 15 heures ci naaj bu tàng, góor 15 heures la lay jox wala tàkkusaan. Jigéen bu ñu jullee gee ba pare ci ñaankat bu suuf seddee nga ñëw, bu ñëwee te ñoom bu jàppee ay ween duñ ko bàyyi. Njibarkat yëpp gisoo bu lay ñaanal bu sa taat jeexee sax du ñu danaa la ñëwal 15 heures, mais bu nekkee jigéen bu jongoma ñu xool la jongoma danaa la ñëwal. Bu jullee juma, bu jullee gée ba pare géewee, bu ñëwee ñu dugal la ci seen xàmb yoo xam leget la, soow, sunguf meew, kaldu, xëpp la ko. Koo def ndaa bu amee xorom polle ak jar ak suukar vanille, koo ko def sa yaram kole. Boo amee omo day xëpp, boo yooyu xëpp la ko, mënoo fexe ba sa bët du weex. Ñu naan da ngaa aay te xamuñu dara aayul. Seetu lu ñu jël teg ko ci suuf fi, teg ko ci suuf, ñu gisaale sa awra yi, gis lépp. Seetu bu mag lañu jël ne taxawal seetu bi, ku taxaw seetu lépp nga gis sax, dañuy gis sa awra yëpp la ñuy gis. Kon ñoom duñu ay sëriñ. Sëriñ baa ngi nii.
Ñaankat yu bari seen kër gu am seetu jàppal ni ay xoolkatu taat lañ, xooluñu lenn ci xam-xam. Seetu noo koy tegee ci kaw jigéen, ci suufu jigéen, da ngay awra bépp ngay gis, te bu ko gisee seetu bi leen di sëgg fixé. Loo wax ñu seetu bi lay xool, loo wax ñu ne ñu ngi koy xool seetu bi, loo wax ñu ne ñu ngi koy fixé seetu bi la ñuy wax, loo wax seetu bi lañuy te buñ te ñoom cagg gënu cagg, ñoom rek ñoo xam seen àddina, ñoo gën a saay saay. Man sëriñ si léegi ay reetaan la, njibarkat yi dafa am sëriñ yu baax ak sëriñ yu bon. Am na ñoo xam ne ay ñaankat yu baax lañ, du ma ne ñëpp a bon. Am na ñoo xam ne ay ñaankat yu baax lañ, am na ñoo xam ne ay ñaankat lañ, mais dëkk bàyyi toj, xale yaa ngi yàq seen àddina, sëriñ saa ngi yàq seen àddina, te mënuñu dara, xamuñu dara, xamuñu ko. Suñu borom nag kii Yàlla may na ko muy nekk ci ñaan. Man ñi ma xam ne ku ma nit aay nga rek aay nga, ñi ma wax aay na yëpp dañoo aay. Kii ñaankat la. Cheikh Ibrahima, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal. Te man bëgg naa nga laaj ko ci leget gi lan la. Waaw, parce que leget gi moom man gis naa ci, xam naa ci dara. Ñaan ko ci leget gi lan la, xoolal rek. Waaw.
Cheikh Ibrahima, dégg nga seede yi am solo yi nga xam ne Pawlish def na ko, kàddu yi nga ciy sànni rek laataa ñuy commencé waxtaan bi.
Waaw, sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon. Pawlish nit ku baax la, nit ku am expérience la. Dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ may laaj sa diggante ak Pawlish. Pawlish mooy nit koo xam ne bokk na si ñi ma jëflanteeg 2015, mu fay ma ngor. Mooy toujours dana ñëw si man, dana ma nemmeeku. Te li waral loolu mooy Yàlla moo ma boole ak moom. Bi ñu Yàlla di boole, dafa jël si moyen ni boppam. Lu garaaw laa lay wax ni defal ma ndogu benn weeru koor, man ak lu ëpp 15 personnes. Ma ne ko suñ jógee fii da ngay tàkk. La def nag mu tàkk si loxo Yàlla la ne. Ñaareel bi aussi, li mu wax it si sëriñ dafa am importance. Tey dafa am sëriñ yu bëri dañuy soo. Ñun duñ soo, ñun ay sëriñ lan, ay ñaankat Yàlla lan. Bi may jugee fii di dem Côte d'Ivoire, maa ngi jëndee billet Côte d'Ivoire presque 600 et quelques mille. Du sama itte man. Dafa am lu Côte d'Ivoire di def chaque année, mooy dañuy seet ki dàq seet, ñu teg la si wet gi, boole la ak ñoom seeni galan gi ngay seet. Boo xoolee li ñu daan def émission yëpp, daaw ma teg leket gi, daaw ma am leket, bool laa daan seetee si ndox mi. Daaw def naa ko, wax naa ko imporo, man ak dégg daaj ñoo def tournée boobu. Bi ma ñëwee, du tey nga wan nit ñi ne leen si lii laa nekk. Capacité sëriñ dafay dépassé foofu. Sëriñ xam-xam bi nekk si moom, moom la adressé, moom la ñor. Soo demee Côte d'Ivoire, amul benn sëriñ buy nekk Sénégal fii, territoire Sénégal fii, ñemee dem Côte d'Ivoire ne bokk naa si seen jongante seet yi. Amut. Man une semaine laa tukki, ñëwaat naa sama kër. Te li ma gagné si une semaine boobu, su ma nekkoon si beneen réew, dañ may takkal ay raay yu bëri jox ma ko, wane ne sëriñ bii sëriñ la, du wut caaxaankat. Parce que bi may ñëw si aéroport bi, maay seul nit koo xam ne maay dernier arrêté, maay dernier kun arrêté. Bi may ñëwee, dañ ma escorte ba dugal ma si biir avion. Ba tey jaaruma fi ñu visiter bagage, te ay ñag ñoo ma ko defal. Kon loolu tey du lu ñu vidéo nit ñi di ko gis, du lu ñu wane image nit ñi di ko gis, parce que capacité nit si kàddoom la ak si waxam. Ndax man ragaluma Yàlla, ragal ñemewuma Yàlla, ñeme Yàlla gu may toogee di wax loo xam ne dara amu si. Amut sama benn nit bu la mën a wax ne la Cheikh Baye lii ak lii moo ko yóbbu Côte d'Ivoire. Parce que man Gambie laa waroon a dem ba jàpp ko la 30, la 27. Si bi ngeen paree yéen lañ ma jox information ne ma tey benn sëriñ mooy jógee Sénégal ñëw, mooy yow. Kon man déjà yab naa waa Gambie parce que sama rendez-vous mi ngi foofu. Mais lu tax ma dagg ko, urgent bi moo tax ma dagg ko. Cadre leket bi nag mooy seetu rawaan bi. Seet gii du lu ñuy nattabale, du lu ñuy wax, du lu ñuy identifier, parce que dépassé ne fi ñu koy waxee. Lim doon mooy ki ko amagut, man kooku laa yërëm. Maanaam ki ñëwagut ñi seetal la, kooku laa yërëm. Man ak yow bokk neen émission Kaolack, bokk neen émission ay détails détails di ko wax si politique beeg si yëpp. Soo gisee tey ma ne la bu ñu wax si politique, dama bëgg Sénégalais yi xam ne man li ma amee mbindeef jàngalu ma ko. Baat boobu ñemewuma ko, ragaluma ko wax fenn. Du yaay, du papa, du doom, du maam, du kenn. Man Yàlla seen borom moo ma may li ma am. Bi ma ko Yàlla mayee, nee naa damaa juddu am 6 mois, sama waajuru ju góor génn àddina, may débrouiller àddina. Lépp lu ma am si àddina tey, li Pawlish wax dëgg lay, ñaan moo ma ko may. Man ñaan Yàlla rek laa xam, xaw ma leneen. Parce que bëri na ñoo xam ne maa ngi leen di fal, nekkuñ si réew mi fii. Suñ faloo, teraanga yañ may yéene di ko indi si man, su ma neexoon ma vidéo ko àddina bi yëpp di ko xam, du ma ko def, parce que sama diggante ak Yàlla moo ma ñor. Baye Niass, ñun sin maam la.
Maalaaj Abdoulaye Niass sin maam la. Li Pawlish Mbaye wax dëgg la, ñun ay taalibe Baay lan. Seule personne bu ndaw bi njëkk a identifié ci biir gàmmu Medina Baye ne dañoo war a def programme di joxe ay ndékki, di joxe ay añ, mooy man mii toog di wax ak yow. Jëlewuma ko ci taalibe, jëlewuma ko ci association, jëlewuma ko ci ndimbal, jëlewuma ko ci kenn. Man maay def bu événement jotee, ma jël sama kër guy jar 5 millions, 6 millions, ma jaay ko def ko ci gàmmu. Te bi ma ko dalee def ak léegi ren la 8 at. Kon kooku mayuñ ko, saraxuñ ko. Di jënd ay nag di ko jox ay nit, di jënd ay nag di ko rey di ko jox ay nit. Kon dafa am yoo xam ne ci àddina bu ko nit di doxee dañ ko koy bàyyee. Nit ñi nag sooy jëf dañuy wax, mais la ñuy wax na fekk yow ngay jëf di dem. Man sëriñ laa, ñaankatu Yàlla laa. Du ma def lu bon, du ma dugg ci lu bon te du ma wax lu bon. Képp ku may jëflanteeg sama kër nga may fekk. Doo ma fekk ci mbedd, doo ma fekk ci appartement, doo ma fekk ci studio. Du ma njabar teg ci, du ma liggéey xërëm. Lépp lu may jëflante ak nit ci Alxuraan laa koy def. Lii nag moo ma may loolu yëpp. Lii nag amul benn sëriñ, ma waxaat la ko tey, amul benn sëriñ bu ñemee identifier teg seet ak ndox nit oo ko mu wax ko li nekk ci moom. Te man ñeme naa tey ma teg ci plateau télé, ma toog àddina bi yëpp di ma seetaan, ma teg lii na nan ootee ku bokkut ci àddina sax, ma wax ko lan la fanaanoo ak la mooy jàngoroom. Kon loolu du lu ñuy wax. Ku yàgg dem di gañe ay seet, di gañe ay seet, di gañe ay seet ba demaat gañe seet, dafay nekk loo xam ne lu réalité la ci moom. Soo demee ci ñag yi dañuy teg xërëm, di teg ay xambu, ñi lay jox tur. Man ma ñëw indi seetu ndox di leen di gañe, pourquoi pas loolu? Lu tax ma leen di gañe te ñoom ñu indi xaw rawaan yoo xam ne bu ñëwee dañuy wax. Léegi nag man ma indi benn seetu leket boo xam ne su ma toogee dama leen di gañe. Léegi nag gañe boobu lay conséquence bi ak Cheikh Baye nañ lay def pour gañe leen, loolu mooy problème bi. Man lii la am, lii nag laay delluwaat Sénégalais yi.
Amatul leneen luñ ciy teg, waaye seet bi de mën na lu ne, seetu ndox bi. Tey nag tegaloo ma bool, ab leket nga ma tegal. Dem nga Côte d'Ivoire, indi nga raaya, te nag xolal coow amul, baltàkkul, ñu ngi la ciy félicité ndax lii mooy ñaankat. Waaye ay bés waxoon nga ma ko ci Saalum, wax ma ko ci Ndakaaru, na ma réew mi ñu nekk di Sénégal, borom tur yi ñu bëri dinañ ci génn àdduna. Barki Démoo Njaay am na ñaari borom tur yu génn àdduna, ñuy ñaanal Yàlla suñu borom xare leen àjjana firdawsi. Ndox mi di firnde rek ne seetu rawaan bi, leket gi fu mu ne nii moom toj na dëkk bi.
Ñaar ñi génn àddina ñëpp, ñaar ñëpp xam naa leen comme ni ma xamee sama bopp. Ku góor ki nga xam ne moo njëkk a génn àddina le 27, entre le 27 le 26, dafa oote si sama benn numéro 981 22 920 929 22 81 bi si la ootee. Mu jot benn booy, booy bi ne ko: "Sëriñ bi, WhatsApp nga koy jotee." Mu oo ma message, ma ne ma dama soxla sa numéro. Ma jox ko sama numéro boobu. Dem boobu yaakaar naa si laa dem Côte d'Ivoire, le 26 laa dem Côte d'Ivoire, si laa ko jox sama numéro Côte d'Ivoire. Mu ne ma damaa gént di dugg si oto, mais li mu daw dafa ëpp, waaye bi oto bi di daw man gisutuma sama bopp. Ma ne ko su fekkee de man nga peese sa poids bi, nga génne ko si dugub ak mboq ak ceeb, am na benn aaye si Alxuraan, suñ ñëwee ñu bindal la ko. Mu ne ma man chrétien la, ndax Alxuraan boobu danaa ko mën a naan? Ma ne ko waaw, loolu du si dara, musluwaay rek la. Gannaaw gi nag déggaatuma ko, xaw ma def na ko, xaw ma defu ko. Si gannaaw suba gi laa gis ñi def affiche wane na dafa gaañu, mooy yaakaar naa si biñ ne suba la màggal Tuubaa bi. Beneen jigéen bi nekk TFM, kooku yaayam sama xarit la, Murtani la dëkk. Yaayam gëmutoon ne sax kooku dana dund ba fii. Waaw, parce que 2015 2013 yaayam daf ma fekkoon benn quartier bu ñuy wax Medina 3. Mu ne ma sama doom bi dafa nekk TFM di def foofu stage, dama bëgg mu liggéey foofu. Ma ne ko dana liggéey, waaye li ëpp solo mooy daaj ko ndax mu gudd fan. Mu ne ma bi mu juddoo ba léegi dafa xiiboon. Boo xoolee Fatou Kiné, ñi ko xam yëpp xam ne mu wérut, moom dafa wéradi. Li may wax ni yaayam dana ko siifar, yaayam a ngi Murtani. Gannaaw gi nag ma di ko dimbale, di ko dimbale ba mu yàgg ñu gëj a déggante, ma bàyyee ko ak sama benn rakk mu koy defal ay ñaan. Boobu nag laa ko gëj a dégg. Daan na toog nag temps en temps message ma ne ma na nga def, maa yaa ngi ci jàmm. Mais addina bi showbiz moo salte. Showbiz dafa salte. Te li tax mu salte mooy ñi nekk showbiz ragalu ñoo def benn sacrifice, ragalu ñoo def dara pour jëmale ko si ñi nga xam ne ñi ngi nekk au top. Ki xas tàkk comme tey ku mel ni Pawlish mi tey jug na, àddina bi yëpp xam neen ko, Am na koo xam ne réalité am yëpp mooy nan lay def ba fay showbiz, ba fay Pawlish. Te ba àddina du tukki du ko nar a fay, du ko mën a fay, parce que su ko naree fay moom day gàtt fan. Léegi nag showbiz boo ko nattee, image la boo xam ne ñëpp bëgg neen ko, mais du ku ne la ko Yàlla di may. Boo demee tey si côté Wally, ñu bëree bëri tey dañ la wax ne la Wally moo gën a am mystique. Du mystique. Gis nga àddina boo si nekkee da ngay tabe, di joxe alal, di saraxe sa alal si nit ñi di la bëgg. Gis nga sarax fu mu mënta yóbbu nit amut si àddina. Gàllaaj ak gudd fan sarax la. Gàllaaj ak ñaan Yàlla gu wér xol bu laab la. Bu sa xol saltee nga bëgg a mel ni ngay mel, da ngay nax sa bopp rek, mais doo dem fenn. Man dama jàpp ne tey Sénégal tey niñ jàppee soo ak ñi Ivoiriens yeeg Américains yi jàppee soo dafa am différence. Différence mooy tey Sénégal boo fi nekkee tey fekk yëkkoo sa morom lu ñaaw, dafay mel ni yow amoo àq pour mën a nekk dara. Tey am na ñoo xam ne tey soo ko xoolee si màggal gi tey, influenceurs yëpp dañuy wax loo xam ne dara du si dëgg. Yàqante bi, xasante bi, wax ju ñaaw, wax ju amul dëgg gi. Da ngay dem bay seetaan ñoo xam ne sax seen image dañ lay wan ne la diw mi bëggut sëñ Touba, te ñëpp seen xol yi sëñ Touba moo si nekk. Kon dafa am yoo xam ne dañ ko war a defaraat, mu am toogaay yoo xam ne dañ ko war a ñag. Man du ma baleme kenn. Xam nga ku may beleme mooy ki nga xam ne tey dafa nekk tey si internet bi di seet yàqkat bi rek mu di ko jox fëbëri. Yàqkat duñ ko jox fëbëri, yàqkat duñ ko ko jox. Te ñaareel bi, soo ne tey Cheikh Baye nii la mel, man jàng ko suma diggante ak sëriñ si. Man fekk naa fi ay sëriñ yu bëri ñuy jëndi ay oto, di louer ay appartement, di ànd ak ay xale yu jigéen. Man soxlawuma lool. Man li may gën a ragal sama àddina mooy Pawlish mi xam ma bu ma mos a fekk si lu ñàkk fayda, bu ma mos a fekk si ëllëg loo xam ne daf may xeeb. Parce que Pawlish mi tey man leelu ma ko lem, leelu ma ko dara. Bu ma gisoon si naka sudut noonu def naan bàyyi mi du sëriñ du dara. Mais bi mi ngi nii toog, bi ñu xamantee ba léegi mus ma gis si lu ñàkk fayda. Kon loolu nit da ko war a doxee. Nit nag li lay Yàlla di may ak li lay Yàlla di defar yow la concerné. Man li ma ëppal importance mooy Côte d'Ivoire laa jógee.
Waaw, te ca loolu la ñuy dugg sax nag.
Liggéey naa fa nag ay garab yoo xam ne amutoon. Cabine bi daan na ko liggéey, mais dafa am changement si garab yi néew kàttan. Lii pour sperme la. Lii pour sperme la. Sperme boo ko dégg gisee mooy maniw boo xam ne dafa yàqu. Sperme maniw boo xam ne dafa yàqu. Li tax mu nekk pour loolu mooy poudre la naturel, meew lañ koy booleeg. Dafa am ñoo xam ne seen feer yi, seen jaan yi yu ndaw yi dafay yàqu. Léegi nag jaan bi bu yàqoo, ndox mi day nekk comme ndox mi ngay tuur ndox rek. Léegi nag lii da koy togg, delloowaat ko ba nga xam ne sooy nekk ak sa soxna néew na lool nga am ñaari doom wala ñetti doom, parce que mëniw bi dafay bëri. Lii nii bu fekkee ne pommade bii bi ma koy dugal ci aéroport bi, kilifa gi ma doon moo tax ñu jàllale ko. Mais bu duutoo ne keneen duñ ko dugal. Parce que bii dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen a bind seen arwa di gàtt, du gudd. Pommade bii pour loolu la. Am na nag yeneen yu si nekk yoo xam ne man du ma ko mën a wax parce que am naa kersa di wax loolu. Mais ki yor cabinet bi su ngeen ko ooyee. Non, mëniw bi moom, bii moom gis nga bii bi jigéen sax du koy jël. Bii nii sax bii jigéen sax du koy jël. Des fois nga gis jigéen yoo xam ne duñ am yenn âge yi wala yenn ween yi, dañuy jël lii. Mais bii moom boo gisee ma di si insister dëgg dëgg dëgg, bi feebari góor la ak feebari jigéen. Bii jaani biir, jaan yi lay jox doom wala jaan bi lay jox doom, moom lay créer, toggaat ko, ñoral ko ba nga xam ne da ngay am doom te doo am benn problème, te da ngay am mëniw bu normal. Te ñaareel bi boo koy jëlit da ngay sëy. Lii liggéey bi ma ko liggéey, rawaan moo ma jox secret bi. Li gën a garaaw laa lay wax, nee naa la man lépp lu may liggéey si seet ak ndox gii laa koy jàngee ba xam ko. Seet gii man ak yow dañ see teesante lu bëri. Li tax ma ñeme la see wax lu bëri mooy su ma amee gàllaaj gii, feeg rawaan confirmé wu ma ne ma na gàllaaj gi déclenché, nit du ko laal. Te lii bëriwut, tuuti laa si am rek. Parce que bi may génn Côte d'Ivoire am ko, dafa am ñu daw jël ko si man foofu. Même si biir aéroport bi sax am na ñoo xam ne si biir aéroport bi lañ ma dab jël ko. Kon man dama ñëw pour dimbale Sénégalais yi. Mais nag dimbale gi yëpp du ma nekk benn jaam si biir Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi kenn gënu ma. Man deretu Ñaseen moo nekk sama laxam, deretu Maalaaj Abdoulaye Niass moo nekk sama yaram. Li may wax man, man la concerné, concerné wut keneen.
Fi ma nekk, fi ma dëkk, kilifa laa fa. Parce que titre foncier moo ma fa teg. Kër moo ma fa teg ak nekk koo xam ne kilifa la si fi mu dëkk. Léegi nag suñ jógee foofu yëpp, dañuy ñëw si cadre dimbalante ak doomu aadama si ubbeeku. Lan laa la waxoon si ubbeeku? Lan laa la si waxoon? Noo nett wax ko Sénégal yi rek.
Ngay dox ne nga moom ma sama ubbeeku bi, Alaaji Paco, ku ma ko jox di nga gis dara, te gis naa ne mbir mi mu ngi dox ndax nit ñaa ngi koy laajte.
Dafa am benn jaaru bu garaaw. Xaaral sax ma joxe numéro bi ba pare soog a wax si garaaw bi may doon. Bii ki ngay jaay, secrétaire bi, numéro mi ngi ne 77 693 57 57. Moom boo ko ooyee dana la leeral li si nekk yëpp. Bu tudd dafa am benn jaaru bu tudd Magique Blanc. Magique Blanc gal bi ñu ngi koy liggéey Afrique du Sud wala Égypte. Sooy liggéey galu xaalis bi, da nga koy booleeg or bu way. Soo déggee or bu way, mooy or boo xam ne dañ ko commencé di togg ba nga xam ne mi ngi wàcc, nga boole sungufu xaalis bi ak gàllaaj googu. Sooy takk jaaru bi, bu fekkee da nga nekk bitim réew nga di ko takk, jaaru bi daf lay fexee ndeyjoor. Bu fekkee da nga nekk Sénégal nga di ko takk, daf lay féetee càmmooy. Jaaru boobu boo koy takk, néew na nit gis la te du la jàppee ne milliardaire nga, te daf lay jox alal, daf lay jox lu ne. Te gàllaaj gi muy ànd ak nag nga di ko sangoo, diiran bi nga koy sangoo, bu la Yàlla dimbalee nga seq kook jigéen, jigéen boobu mooy ubbeeku, mais yow doo ubbeeku. Déedéet, maanaam cangat gi muy ànd ak soo koy utiliser nga songu jigéen, jigéen boobu mooy ubbeeku, mais yow doo ubbeeku. Li may wax ak yow nii, man lépp lu ma lay wax rek dele laa si teg. Dafa am sama benn xarit bu nekk France, mi ngi may seetaan. Dafa daan nekk France, mënta am 20 euros wala 50 euros. Ma ne ko kaay ma dimbale la, ma defaral la benn affaire. Ma defar jaaru bi, defar cangat bi, jox ko ko. Mu dajeeg benn tubaab, tubaab bi jox ko benn carte blanche. Carte bi nag doo retirer xaalis. Carte bi rawaan moo la koy indil. Nit ku weex lay doon rek, day ñëw rek jox la ko dem. Ba mu ñëwee jox ko carte bi, moom chaque jour dina am si carte bi 1 million. Te du retirer nag xaalis, dafay dem si supermarché wala dara jënd dara, wala mu dem station joxe carte bi, ñu jox ko xaalis, mu ñu dagg ne dafa jënd essence. Waa ji ba léegi nii may wax ak yow mënut a gis ki ko joxoon carte bi. Waaye nag mu dof dof lu dem Amérique mooy si ak benn jigéeni njaago. Jigéen boobu boo ñëwee tey Kër Massar fii, loo la fi tabax loo. Kim moyek dafa ñëw ne ko dama bëgg nga yóbbu ma sama sëriñ, sa sëriñ bi. Parce que man li ma am korog bi ma jaxasoo ak yow la ma lii ñëwal. Ay ministre, ay kilifa yëpp ko am. Loolu boo koy takk, nit mënu laa teree nekk njiiti réew, nit mënu laa teree nekk nit ku dara jaw. Loolu la ñuy wax samp. Maanaam boo déggee ñuy wax samp, nit ki pour nga jëlee ko fa mu ne dugal ko fa mu nekk, da nga koy samp pour def ko dara. Nit nag boo koy samp, da ngay fexe am ndoxu Lac de Guiers bi nga xam ne moom lay nit ñi di naan, nga boole koog li nga koy boole jox ko mu sangoo ko. Addina bi yëpp lu mu wax rek looloy saf nit ñi. Tey am na koo xam ne bi wax Sénégal tey ñëpp dañ naan mi ngi wax, parce que li muy wax day saf nit ñi. Am na koo xam ne bu nekkee ne sax dafay kebatu sax, nit ñi dañuy xam ne li muy kebatu ni réalité la. Loolu nag si la nit ñi di jaar pour mën a nekk dara. Gannaaw loolu si kattan si garab yi yoonu ubbeeku ak yoonu kaaraange. Kaaraange nag ñett la. Dafa am boo xam ne rey dondu la, am boo xam ne yeneen aaya la si Alxuraan, am boo xam ne benn sunguf la boo xam ne garab gu nit xaroo lañ koy utee. Xam nga loolu dafa jafe. Garab gu nit xaroo, garab goo xam ne daf lay wér na garab gii nit a fi xaru, si lañ koy utee. Léegi nag soo koy ut nag, yaa ngi koy boole xay boo xam ne 90 xay lay ne ak benn. Garab googu boo ko sangoo, ku la mën a def lu bon dana la fekk fii la toog na nga ne la baal ma àq. Mais nag su ne la baal ma àq rek, yow baal ko. Su nit buuree jëm si si yow, bu la bëggee dóor wala dara, dafa mel dafa am lu koy sànni, fekk yow jëloo sa baaraam bi luqati muuteem gi du jóg.
Nga ne ma.
Wallaahi la azim.
Fi réew mi toll, ku ne war na ko am.
Moo tax nit ñi foog ñuy def protection. Protection dafa am solo. Te nit ñi dañoo négliger yooyu. Li tax ñu koy négliger duur ne nit ñi nag dañoo am problème. Nit ñi amul problème de. Nit ñi ñi ngi dem si sëriñ si, mais sëriñ ñi ngi dem, ñoom ñooy programme nit ñi di leen di def looloo xam ne dafa uutee ak ñoom. Man sama rawaan mën na nekk jullit wala mu nekk yahut, ma ñëw nga may def loo xam ne rawaan yi àndun si, damay tëju. Mooy waral nga gis nit na la dem naa si sëriñ tey laa gën a am jafe-jafe, dem naa si sëriñ tey laa gën a am jafe-jafe. Léegi nag jafe-jafe boobu muy am, sëriñ bi di ko trouver. Parce que lu tax du ko trouver mooy pour mu mën a xam lii mooy jafe-jafe, dafay foog ne bu ko dindee moom day dee. Kanaa xam nga parfois nga ñaanloo Yàlla nit ba su mu yàgg nit ki di la daw, te yaa ngi ko jox xaalis de, mais sëriñ bi daf lay daw.
Parce que dafay jàpp ne buy xóot sa mbir mi rek day dee. Loolu nag programme la, nga mën a am fit, mën a am dëgg, dem def ko. Soo koy def nag, da nga koy defee si ñaari anam. Ñaari anam yi ñett la. Mooy nit ku nekk tey am nga cër bu la Yàlla jox, mais cër bi la Yàlla jox na fekk ne heure booy def dara rek jiital si Yàlla. Mais boo ñëwee toog gëmal nit ki, man maay Yàlla, maay lii, li ma man, li ma man kenn mënul dara. Àddina Yàlla rek moo man. Yàlla mi nga xam ne nag moo ñu cërale ñu ñëpp, mënal ñu, moo ñu mën a yóbbu si yenn niveau yoo xam ne lu ñu soxla dañ koy am. Tey da nga nekk ak nit mu ne la mën naa laa seetal, mu wax la ñetti baat teg seet, foog mu mat 10 minute. Parce que nit boo ko bëggee seetal, foog nga yulil ko li nekk si àddinaam yépp mu gis ko. Su ko gisut waxoo dëgg. Mais nag doo fooyee si xel mi naa ko lii ak lii, lii ak lii. Ñëpp suñ xëyee dañu am problème yaram buy diis. Ñëpp buñ xëyee dañu am problème xol buy métti. Ñëpp buñ xëyee dañu am problème yi gàllankoor, parce que am-am bi moo fi nekkut. Loolu nag dama bëgg ñi inciter si pour nit ñi mën a xam naka la ñuy def pour nekk dara, waaw.
Cheikh Ibrahima, fu mu ne nii moom xam-xam bi yaaññi na lool te ñu ngi koy waxtaanee, waaye dama bëgg nga ñëw ci samp bi, ndax seetum ndox mi mun na génnee lu bëri ci doomi aadama ba ci wote côté samp googu noonu ngay waxtaanee, ndax réew mi ñu bëri ngi bëgg a falu, bëgg a nekk ci benn mbir, mais xamuñ fu ñuy jaar.
Réew mii di réew Sénégal nga xam ne dañuy jëm si ay élection, su fekkee élection yi dana am, man baat bi ma doon wax rek laay waxaat, parce que gisaguma ne date tel wala jour tel daneen mën a def élection. Su ma ko gisoon it damay wax ne gis naa ko. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a falu pour doon président, donte élection du am wala feeg 2 at, soo bëggee jiite réew, fii ngay démarrer. Si moment yi ñuy laajee dana am wala du am, fi ngay fexe yow jël sa biddiw bi sànni ko si asamaan mu jaxasoog Sénégalais yi. Parce que Sénégalais yi ay carte rek ñoo lay fal, ay carte ñoo lay wàccee. Carte yi lay fal nag, foog nga nekk nit koo xam ne réalité ngay doon, ut sëriñ dëgg, bañ a dajeeg naxantekat. Tey am na ñoo xam ne dañuy bëgg nekk dara, mais naxantekat yi moo leen sonal. Li may wax nag du bëri, comme ñu ngi si ay programme yoo xam ne programme yi ubbi cabine la ak yooyu, nañ bàyyi ba cabine bi ubbi, leneen li ñuy wax ñu wax ko. Seet gi nag changé neen ko pour moo leeralal la ko pour ñi ñuy seetaan. Seet gi mënta nekk ci 5000, seet gi 10 000 lañ koy defee, parce que seetu rawaan la, 10 000 la. Amul kenn ku koy soxla soo yónneewul 10 000 duñ la ko defal, parce que Sénégal yëpp seetal neen leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki MPROD TV, mbir maa ngi noonu, Cheikh Ibrahima, borom xam-xam bi, borom seetu rawaanu ndox mi. Fu mu ne nii nag seet bi changé nañ ko, nekkatul 5000 waaye 2000 la, tubaab naan 10 000. Lu ko jar nag moo ko jar. Ku bëgg dara da ngay def dara. Numéro yaa ngi noonu di daw ci écran bi, su ko defee rek ngeen jokkoo ak Cheikh Ibrahima, ndax yàggatul dara ci ay bés cabinet géew gi nga xam ne mooy foofu la ñuy yóbbu ñi nga xam ne suñu borom da leen bëgg defal lu baax, boole leen ak Cheikh Ibrahima, ñu jaar fa. Yàggatul dara dinañ ko inauguré. Ba tax na nee naa mes ne menteng di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci MPROD TV. Jërë ngeen jëf.